Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
La Yàlla atte mu nekk Cheikh Moussa ci kaw suuf tey, muy Seydina Alioune doon xaaf. Yal na Yàlla wéral ciram, sàmm ko, at loo ko yéen bi mook ay rakkam ak ay doomam yépp. Wax dëgg Yàlla, bés bi nga xam ne sëriñ bi, Yàlla mi dara diwut moom na ko, te Yàlla atte xalifa Tuuba bi yónnee jëmu jooju ñëw waxtaan fi waxtaan bu rafet ki mu yónnee woon. Gannaaw bi muy waxtaan ci njaboot gi, wax na lépp, waaye it am na loo xam ne man mii dama nekk seedeem. Loolu laa bëgg a njëkkee. Yàlla attee mu yem noonu, mu yem na bala may agsi ci Alaaji Moodu Cheikh Babacar. Kera jëmm jooju dafa laa wax ne tey day yow yaa fi ses ak njaboot gi, waaye man dama jële ci moom seede bu wóor. Man ak Cheikh Mbay Seck dañuy ñëw nuyu si ko. Sëñ Mbay ne ma at bu nekk su siyaare bi jege see, dañuy dem wax Cheikh Moussa mu ñaanal nit ñi, oto yi ñëw bu benn am accident. Cheikh Alaaji Keba moo toog, nañ dem, nañ ko daan def, ñu def ko. Bañ agsee mu ne ñu wax ko ko pare, mu ne nangul naa leen ñaan ba noppi, waaye nag dama bëggoon ngeen ñaanal ma Baabu, ñaanal leen ma Baabu, ñaanal leen ma Baabu. Mbay Baabu de gërëm naa ko ndax uufal na ma ay rakkam. Waxu tey lay nettali, gannaaw bés bi jege ante te taxoo nañ. Bëggoon naa ko wax, waaye mbir ma xat na. Loolu moo tax te siif say kilifa daganut, sakantuma ci ett biñ nekk, ett kilifa kilifa rek la, te loolu mënoo déglu loolu. Doonte kilifa ga yaataloon na sax ni waxtaan laa bëgg tey waxtaan, mu door leen tontu. Cheikh Babou, lii la sëñ Alaaji wax, wax ñu ko. Loola nag waajuram Cheikh Moussa toog na maag sëñ Mbay, mu ne Alaaji Kéemaan bi ma koy xam booba gisuma ko, mu ne damaa bëgg ngeen ñaanal ma ko, gërëm naa ko. Billaahi wallaahi taala, ñaanal leen ma Alaaji Kéba, gërëm naa ko. Te booba dañ koo tàggu si woon rek mu wax loolu. Man booba sax xamu koy Alaaji Kéba. Yow it am nga sas bu rëy, sa doxinu démb rafetoon na, waaye na nga ko yokkaat ci sa biir sa rakk, ci sa biir sa njaboot. Fu mu mën a nekk ci àdduna, képp ku dem ca biir njaboot ga, ka nga toogal yow yaay xalifa njaboot ba, bokk da xalifa général ba. Loolu këru diine yëpp la, loolu Yàllaa ko atti, Yàllaa ko doxale noonu. Kon nag xamoon nga li nga doon, waaye yokkaat ko, taxawaat ci, yokkaat pas-pas. Sa yaatu nag kenn du ko wax nit. Man sëñ bi moo ma jëloon ci suma loxo, teg ko ci loxo sëñ ne ma Souleymane, Alaaji Keba dénk naa la Souleymane, billaahi wallaahi taala. Ma ne ko def naa la mooy sa doom bu njëkk ci say doom. Lépp lu taaw de defal taaw bu am njëriñ lu muy defal baayam, dinaa la ko defal. Mu ne ma Souleymane, ma ne li ma suma papa defoon def naa la ko Baabu, sa rakk la, sa lépp la. Man loolu laa bëggoon seere ci sëñ Baabu mii. Sëñ Baabu borom ngërëm, bum tiit, bum jàq, bum jaaxle. Waaye nag am nga sas bu rëy, sa toogaay jag na, waaye jagalaatal nag, gënaatal uuf nag, gënaatal muñ nag. Kilifa nag lenn rek laay ñaan kilifa am toog tuuti wax ci ñi nga yëlif, waxu gannaaw ñu dégg ko te rafetut, dañ lay sikk fa yow moom pare nga. Lu mitti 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 da nga leen di toogloo ñu toog, loolu ngay wax nga wax leen ko, mu dugg seen noppi, fu ñu ko mën a ci jëlee fekk dégg nañ ko ci yow, dara du yàqu. Waaye kilifa suñ toogee ngur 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 nga génn neex a dëkkaleen wax leen ko, jëppi nañ la téye ko. Yéen nag dafa am lu leen Yàlla defal.
Li ngeen ay def ni nag, bàyyi leen ko, am ngeen ku leen présenteel. Ak da ngeen ko am, te loolu dama leen ko wax carrément. Gis nga borom kuddu du lakk. Sëriñ bi fi ñëw barki démb, gis ngeen lim def. Lim gàtt gàtt dafa am ku mu orienté, toogloo ko ci wetam. Am ngeen ko, am ngeen ko, te seen xol rafet na ci wax seen doxalin ak su wax seen jëfin ba mu wóor. Sëñ Modou bi muy jëlaat dañ ko war a présenté, keneen bi muy jël dañ ko war a présenté. Nekk naa seen géwél, Cheikh Moussa Sy laa ko waxoon. Góor gu jaay ngoram ngir jëmmi Yàlla te xolam rafet ci. Su ngeen nanguwul, dama bàyyi leen ko rek toog. Maay lii, maay lii, kenn mënu ko wax sa bopp. Ñii ci kanamu kilifa gi laa ko bëggoon wax. Ma ne ko ñii boroomi ngërëm lañu. Loolu ñu gis Tuuba amul uute, loolu rek moo nekk fii. Yéen ñi nga xam ne yéen ay rakku Baabu, bu kenn jéem a doon dara, jël leen seen loxo dugal ci loxoom rek. Ni ngeen ko bëggee da ngeen ko amee. Lu waay wëggi lu mu mën a doon rek, nañ di teg ci loxoom rek. Gor la, nit ku baax la, ku am jom la, xale bu ndaw la, mais mag la. Gis ngeen ni Passy yem, kilifa yu mag a fa ne. Jëfam ju rafet ak doxalinam bu rafet ci xam xeet gi mu jóge ko ak xam fi mu bàyyee ko, dafa doxalin Passy doxalin bu rafet ba ñu yëkkati quartier jox ko ko. Ak li Alaaji Kéba liggéey liggéey bu rafet ci Passy yëpp, mësuta am quartier. Ñu am ku mel nii, ngeen am ku mel nii, mu mun leen a waxal lépp te xañaanu leen ci tus. Billaahi wallaahi tallaahi, mosuma doon dara, jëlewuma ko ci ndey, jëlewuma ko ci baay. Xanaa juddu bu baax, du xam-xam, du wërsëg. Fii laa ko jëlee. Mosuma xam lu mu mën a xam, mën a wax. Fii laa ko jëlee. Loolu su ma ñaanee wax ci yéen, fu ma jëm? Lii lañ am ñii. Loola nag tey góorgóorlu na am, itti na am. Tey bi ma fekkee seen àll bi, suma xol bi dafa sedd. Te ñii, loolu laa bëggoon seere jëmm jooju mu wax ko xalifa gi, te loolaa am. Ñii, kër gu nekk ci kër yi, Yàlla nattoo na leen ñu am alal, du alal ba seen baay dem, ñuy xëccoo, ñuy merante, ñuy dem ñii, ñuy dem ñii. Ciisi ciisi yi dañuy dugg ci biir néeg, ñun taalibe yi ñu nekk ci biti, ñu génne kenn ku nekk siiñ jëme ci sa morom. Kon ñii xam-xama leen boole, waaye alal boolewul leen. Jëfin gu rafet googu moom lañ def fii. Am ngeen sas bu rëy nag, muy ki toog, muy yéen ñi. Loolu nag waxin la, waaye Cheikh Moussa Sy comme yar pare na, mosta am benn tappale, benn doxin, waxin bu waxin yombut. Li ma bëggoon wax mooy mosta am benn waxin ci diggante taalibe yi. Loo ñëw wax ko ci taalibe lay noppi rek, du ci wax dara. Xam na ni jigéen ñuy wujjante dong ngeen. Dem leen nekk benn, àndu leen di nekk benn. Man su ngeen soowee rek seen waxtaan ngeen waxtaan, ma tëj ko. Waxante leen jàmm, su ngeen waxante jàmm rek ma ànd naa ci. Loolu laay àndee ak yéen. Bi mu demee nag, dëgg-dëgg mbir mi xiin na. Xiin gi mooy ndax dinañ am ku mel nii, ndax da ngeen boot ñu jafee boot. Xam nga taalibe bi nga jàngal, su jàngee boo àgg ci li nga ko jàngal day sëgg. Waaye taalibe bi nga woon Yàlla, Yàlla amut fu mu xem. Cippir cippir bu ne mën na ko def. Waaye saxaar bu jàddee rek bopp baa jàdd. Feek bopp bi jàddut, benn wagon mënta jàdd. Loolu nag la Cheikh Moussa nekkoon ak ñun, dénk ko mu nekk ci loolu. Loolu nag waxin la, ñax la. Fekk nañ leen ci boobu ci dundam, kenn ku nekk doxalin, doxalin boo xam ne su doxalin woon neneen, kër gi dina yëngatu yëngatu boo kenn mënu ko wax. Waaye benn taalibe mënu ko. Ku indi sa rambaañu bopp it yaa ko yóbbuwaat rek, waaye doo koy fekk. Li Sëñ Abdoulaye daan wax ne lii yëngatu ci kër yi feeñ na fii, waaye dafa fi safara googu fekkut fi boobu. Alaaji Moodu, ñooñu ñooy say mbokk. Loolu laa bëggoon a wax kali ba pare. Ma ne ko lii mooy say taalibe, ñuy wax ne dañuy ñëw di jokk ci yow. Defaru gi lañ defaru ba pare, kenn amatul lu mu defaree ci ñoom.
Ku am sens rek ñu ñëw topp sa gannaaw, loolu moom sens la rek. Ku liggéey àll bari ba mu pare mu maa ngi nii, loolu sens la rek. Loolu nag la ko Yàlla defal digganteem ak Serigne Touba, kenn amul lu mu ci yokk. Moo ko wax. Suñ magu daara ndeysaan dafa ñëw bés ne kot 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 ñaari dërëm ci poosam, ne ko sëñ bi diw, imaamu diw moo la ko jox, nee na lii xam-xam bii ngay oote sëñ Fallu moo ko ko joxoon, waaye nee na dafa manqué, nga ñëw mu yokkal la. Ibrahima Cissé nee na sëñ bi dafa ko yootu rek téye loxoom mu dëgër, mu ne ko Ibrahima, Ibrahima waxal ma kooku ne sëñ Tuubaa lu mu defar ba pare kenn amatu ci lu mu cay defar. Ibrahima, sëñ Tuubaa lu mu defar ba pare kenn amatu ci lu mu lay defar. Loolu nag mooy yéen ñii. Waaye la ko benn waaye waxoon rek, mu ne ko yow looy uti Tuubaa? Ñun Tijaan bokk Tijaan, looy uti Tuubaa? Yow li nga war a mel mel nga ko, li ngay xam ne dégguñu waa Tuubaa de ko xam le wax a wax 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 boo xam ya pare. Mu ne ko waaw, loo xam ci koo xam ne baayam daf laa teete ba nga yéeg ci garab bu meññi, mu ne ci suuf, loo war a def? Mu ne ko nga yëgal garab bi mu ñu naan. Mu ne ko loolooy suma digganteeg Tuubaa. Taalibe looloo ko war ci sëriñam, lu mu mën a am xalalu sëriñam la. Ñun nag na ngeen jàpp ne noonu lañ mel ci yéen. Bi muy demaat jàngal nañu lépp lu mat a jàngal, wax ñu lépp lu mat a wax. Yéen ñi noppale nañu leen di xool rek. Cissé Cissé di buur, Cissé du mën a présenté moromam. Gisoon ñu joxe borom jaabal lañuy yëkkati rek ne ko am. Sëñ bi ma leen jàngal bi muy demaat. Billaahi wallaahi taala damaa tool mu ne ma Souleymane, xam nga Cissé Cissé, xam nga loolu ba sëñ bi bari lu mu koy wax de. Ma ne ko déedéet. Mu ne sëñ Tuubaa dafa wax ne Cissé Cissé yi doon nañu ñaar ci saaba yi. Mu ne dañu bëggante. Mu ne Cissé Cissé yi dañu njàmbaar ak bëggante. Loolu la ma waxoon, mu ngoog loolu laa wax. Mu ne dañu bëggante njàmbaar. Loo fekk ñuy wax mu ne maandul rek, suñ jógee rek dañu àndaat. Loolu la ma jàngal ci yéen. Sëñ Babou nga góorgóorlu bi ma wax ne Babacar Souleymane ci kër ba mun Babacar dafa am xol, xol bu maamam amoon rek am na ko. Suñ tollee mbay mu yaatu lay béy, mbay mu yaatu lay béy. Waaye yooyu nag jàppal li sëriñ jaamal waxoon, may jaamu jaamal, loolu la ma njëkk wax. Waaye yooyu tamit mbooleem ku askanoo ci Alaaji Keba yaay seen jaam de, maa la ko wax de. Di leen di jëfal lu bari, ñu jëfal lu néew, di la waxal lu baax lu tuuti, nga di leen ay waxal baax lu rafet. Loolu rek mooy kilifa di, amul leneen de, amul leneen. Loolu rek mooy kilifa. Boo xam kilifa nguur nga, moo xam sëriñ nga, loolu rek la, amul leneen. Defal la lu néew, laaj la lu bari, waxal la lu jógul lu bari, waxal la lu rafet lu tuuti, te yow nga wax lu rafet jëm ci ñëpp. Loolu mooy kilifa. Kii nag toog da jëmm ji de Alaaji Moodu, li ma booleeg moom leen rek la, dafa fekkoon ñu am njort. Billahi wallahi tallah, maag Cheikh Babacar Seck. Mu ne ma Souleymane, ma ne ko ah, mu ne ma jaamal Siise lañ sant, Pir Siise lañ sant. Ñii dañuy annoncé di annoncé Ciise Ciise yi ba lu ñu wër yëpp mu des daal. Souleymane ñale jàng alquran bu toll na le, kii xàgg ci Yàlla ne du yóbbu nit ñi ci Yàlla. Ñaar ñooñu war nañu déggoo de. Seytaane dox seen diggante bu déggoowul. Nañ sol suñ tànk dem jaamal waxtaan ak ñoom, wax leen kan mooy Cheikh Moussa. Ay borom xam-xam su leen wax kan mooy Cheikh Moussa ñu nangu de. Nañ dem Pire wax toog ak sëriñ ba, nuñ koy waxati, ambassadeur Moustapha, toog ak moom waxta boobu moo fi ne, ñu toog ak moom waxtaan ak moom, ñu de ko mébét, Yàlla atti mu dem. Ba tax ngeen baal ma, dina gudd tuuti, waaye bëgg lu leer rek la. Léegi ñu dem tuuti, jëmm ji sëñ may Yàlla atti mu làqu. May defar suma oto fi may defaree suma oto nag, man foofu rek lay defaree. Yàlla atti ma ñëw fekk ko fa, ma gis ko nag, xamem ko lool, waaye nag xaw ma kan la. Waaye sëriñ gu mat soo ko gisee rek nga xam ne kii daraa ngi ci moom. Ma ne ki ma kii ma joow ko ci kanam ki may defaral, ma ne ko waaw, kii ku baax ki kan la? Mu ne kii mooy sëriñ jaamal. Ma ne ko ah, nu mu sant? Mu ne ma Siise. Ma ne ko bala may waxagum dara, maa ngi koy can ngir Cheikh Moussa. Ma dem jënd boisson bu bari, ñoo ko da ko sëñ bi Siise. Ma ne ko maa la canee Yow dégg naa Cissé nga sant. Mu ne waaw. Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma Jaamal. Ma ne ko ah, mu ne ma déet, jaamu Jaamal la. Ma ne ko yaay xalifa Jaamal? Mu ne maay jaamu Jaamal bi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, yéen de dafa am loo xam ne ngeen ko daan xalaat, parce que dañu gis ne kii Cheikh Moussa Cissé, yéen Cissé ci Sénégal benn mbokk lañ, te dëgg-dëgg Cissé yi dañu annoncé ba wër te duñ tudd Daaru. Loolu daal nekk lu ñu jaaxal. Ma bëggoon na comme Yàlla occasion bi yaay xalifa Jaamal, ma def occasion ci yow, def ak yow waxtaan. Dama laa bëggoon waxtaanal kan mooy Cheikh Moussa. Muy nit ku dal, nit ku baax, nit ku yaatu. Su ko neexoon lu ci yoonam. Mu ne ma ah, mu ne ma waaw, mu ne ma bismillah. Kooko jël sees jox ma, jël sees jox ko, maa moom ñu beru. Xamu ca dara nag, kooku xamu ca dara. Ma ne ko Cheikh Moussa li muy wax, mu ne ma ne ko ci Alquran la nekk. Mu ne ma ci Alquran la nekk. Ma ne ko waaw. Xam Yàlla bi muy wax nag bokkul ak jàng ak jullee ak xoor ak génn mbay mi asaka aj Màkka, waaye Alquran indi na ko. Mu ne ma loolay lan? Mu ne boo jàngee bi Yàlla sakkee ruuy ba ruuy yëpp noppi, keroog la xam Yàlla am, alastu bi rabbikum xaalu bale. Mu ne ma loolu de Alquran la moom. Ma ne ko keroog la xam Yàlla am. Ñu ñëwaat ci àdduna nag pour ñu xam ko, Yàlla ne nañ ko fàttaliku. Moo tax baatu fàttaliku ma ñëw ci Alquran lu bari. Ma ne ko moo tax mu ne bi muy départ dafa xool mbiram ci Alquran fekk muy moom. Léegi nag fàttaliku bii fan lañ ko mën a amee? Dañuy def tafsirul Quran fil Quran rek, jëlee aaya bii yóbbu ko ci aaya bale. Bii aalamul arwaax la, bii aalamul naasut. Aalamul arwaax mooy alastu bi rabbikum, aalamul naasut mooy bi Yàlla ne fàttaliku leen ma. Bi ñëwee ci àdduna la bëgg ñu fàttaliku ma. Mais boo jàngee nag, su ñu la fàttaliku, da ngay foog ne julli laay wax. Ma ne ko déedéet, waxul julli de, moom mu ngi dal rek di ma déglu. Ma ne ko nee na mbir mi bu leen foog ne day jëli leen di la ko jox, nee na ci yow la ne, ci yow la ne. Ma ne Alquran yi daf ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Mu ne ma waaw, loolu de Alquran la ko wax, seet leen mbir mi ci seen bopp. Loolu de wax Yàlla Alquran la ko wax. Day gudd. Mu ne ma dégg naa li nga wax, lii mooy Cheikh Moussa. Bi ma pare mu ne ma lii mooy Cheikh Moussa. Maa kon Cheikh Moussa Alquran moom waxul lu dul Alquran. Lii mooy Cheikh Moussa. Ma ne ko lii mooy Cheikh Moussa. Ma ne ko waxul lu dul Alquran. Waaye nag mbir mi yëpp xam naa lim doon, mbir mi yëpp barke la. Sama xol sedd guy. Ma ne ko nag léegi damaa bëgg buum loola leen lëndëm googu dakk, ngeen àndoo nekk benn. Mu ne ma ah, wax nga dëgg, waaye léegi nag kon nii ngay def, yaay njëkk a ñëw, da ngay ñëw Jaamal. Ma ne ko dinaa ñëw. Weeru koor rek laa ko ne jaleñ, téléphone moom ko sax, dafa toog rek mu ne jaleñ, mu dégg sikkar ci bunt bi. Mu ne ah, li nga waxoon def nga ko de. Ma ne ko waaw, la ma waxoon def naa ko. Keroog maa ak moom ci néegam rek ak Yàlla. Seetal aaya bi, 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 ba añ jot ñu añ. Mu ne ma kii mooy Cheikh Moussa. Ma ne ko kii mooy Cheikh Moussa. Mu ne ma dinaa la seet si yow. Ma ne ko soo ma seet see dama lay jàpp ci loxo ba ci sa mbokk, ndax yow dañ niroo mbir. Noonu laa ko jàpp keroog ba ma mbudaay ba ma téléphoné ni mu ngi ñëw rek. Ma ne sëñ Modou, sëñ Babou, seen mbokk mi mu ngi ñëw, xalifa Jaamal, kilifa Jaamal mu ngi ñëw. Waaye nag du leen ci dara, yëkkati aw gàtt yónni leen, ne leen rendil leen ko. Léegi sëñ moo doon koy nettali, ma ànd ak ñoom ñëw nettali lii ci kanamu xalifa gi, mu wax alhamdulilah, jox ko loxo, téye ko bu baax. Seen mbokk ngoog gindiwante dong laa ci bëggoon. Bi ma agsee ma ne leen yéen a koy dalal, yéen a koy bëgg di def lépp, mu ngi noonu. Nit ku baax ngi nii nag, kilifa la, nit ku baax la. Alaaji Modou Daaroo ngi nii, sa mbokk, say mbokk ngi nii. Kii de yóbbu nit ñi ci Yàlla, kii de jàngale Alquran, ñuy werante, meroo am ci, ñàkk a déggoo rek la, waaye Alquran wax na seen mbir yëpp ba mu mat. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.